Sunu gan Bamba Kassé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow yaa jiite mbootaay journaliste yi, syndicat bi boole journaliste yi di SYNPICS, syndicat des professionnels de l'information et de la communication fii ci Sénégal. Mohamed Ali Mbo la fas yéene ànd ak àndal ci waxtaan wi. Li ko sooke nag moo di jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fan yi, du lu njëkk nag taskatu xibaar yi di ko jànkonteel. Bokk na ci benn taskatu xibaar ca 7TV, Pape Malick Thiam. Tey sax lañ koy yàllool layool gannaaw biñ ko tegoon loxo fan yee weesu ca tribunal bu Ndakaaru ci confrontation bi amoon ci mbirum Ousmane Sonko diggante Adji Sarr ak ka nga xamante ne moo nekkoon patron am. Yàggul it ca Louga ñu nemmeeku ay liggéeykat bun xataal journaliste, mu am jafe-jafe ci wàllum liggéeyam. Loolu yëpp noo ko jàngatee déjà?
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm, Georges, di nuyu sama naataango docteur Mouhamadou Aliou Ba. Da koy làq, mais ku am ay lijaasa la jëm ci wàllum communication yooyu. Donc docteur, il faut nga koy gën di fësal, gars yi di gën di xam ni journaliste yi duñu ay como quoi. Bu loolu weesoo, ma lay fàttali ni Georges, locomotive mooy bopp saxaar, ndax sànq bi ma lay dégg ci sa élément, dégg naa la ngay wax ni am na ñetti locomotive yu wàcc ci Sénégal. Donc loolu yëpp pour.
Bu doon ci séeréer moom, gàcce laa ciy am.
Waaw, non, waaw, mais ñu wolofal ko rek, ginnaaw wolof la woon. Waaw, li nga ma laaj, dama si am cawarte tontu ci, ndax dafa nekk loo xamante ne maanaam du guléet. Dafa nekk loo xamante ne it dañoo seetlu ni dafa commencé di gën di bëri. Balaa ma xuus ci question bi, ma bëgg wax sama naataango syndicaliste bi nga xamante ne moo jiite personnel santé bi, parce que dama ko dégg muy wax waxi jëm ci la xewoon Louga justement, moom di wax ay genre lynchage médiatique. Dama bëgg ñoom responsable yi ñu xam ni Mballo Dia Thiam la tudd, defe naa mooy ànd gisam wala du kooku.
Mballo Dia Thiam moo jiite.
Mballo Dia moo waaw, parce que yow déjà bu fekkee ni lu mel nii dafa am Louga, maanaam ay say njaboot dem dal ci kaw njabootu jàmbur, loo xamante ne liggéeyam la doon def, sa posture première mooy en tant que syndicaliste nga jël ses responsabilités, artu leen. Parce que Sénégal, responsable syndicaux yi, quelque part, ça aussi c'est une parenthèse, dañuy défendre di défendre di défendre rek, mais du ñu fas yéene wax dëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiital, ñu jiitu leen. Donc il aurait dû d'abord au moins condamner cet acte là. Ensuite, li ñuy wooyee lynchage médiatique mooy lan? Mooy journaliste bi xëy na dégg na la xew hôpitalu Louga, mu ne bon, marche amoon na, nangam amoon na, nangam amoon na, am na ñuy jàpp, am na ñu di xaaral ma dem ca hôpital ba xool nu mbir yi di doxee. Loolu mooy lynchage médiatique. Kon kay bu fekkee ni loolu mënta ne, kon waa ji mënoon naa toog këram bañati demati. Donc suñu naataango boobu nekk RTS, ñu ngi koy masawu, di gën di ànd ak moom ci jéego yu mu teg ne dañuy porter plainte ak bokk ak association Louga yi. Ñu leen di wax ne buñ ci teggi tarfatal ay ni nañ dem ba mu sës, parce que réew mi mënuñu fee nekk, mun na ko réew moo xamante ne journaliste bi maanaam daal ab sagar la léegi, ab sagar boo xamante ne saa boo ci noppee rek sànni. Mënta ne nañu jox cër journaliste yi. Buñ ko deful, ñun journalistes yi nañu takk suñu ndigg ba mu dëgër, ñu dem xeex ko fa mbaxane doon benn, fa mbaxane doon benn. La preuve, fa nañ jëm léegi nii bu ñu jógee fi, ndax suñu naataango bu ndaw koo xamante ne xale bu ndaw la.
7TV.
Bu nekk 7TV, di Malick Thiam. Léegi rek laa koy woo, mun a maa ngi buntu tribunal di xaar 8 heures jot pour mu mën a dugg accéder si biir tribunal bi. Ñu traumatiser ko à ce point là, jaay ko doole ci moom li mu nettali. Dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw. Te loo xamante ni même bu fekkee ne xamul woon, parce que xëy na mën nañu ne way fu mu doon nekkoon ba jot fa ak gendarme bi sax waru foon yegg si, mais même bu ko defee, mais nga ne ko, nga rappeler ko à l'ordre, ne ko: monsieur, vous n'avez pas accès à cette partie du tribunal.
Ñu ngi koy toppee outrage à agent dans l'exercice
Xam nga outrage à agent moom, xam nga loi Sénégal moo wooy takk der yi. Man dama leen di jaajëfal, samay dama ci ami nit, ama ci ay mbokk, ama ci ay xarit, et puis surtout dama leen di jox cër, ndax dama jàpp ni ci république nañ nekk. Mais am na ci ñun ne ci ñoom ñoo xamante ni daal defe naa tenue bi ñu sol amuñu ci, maanaam dafa mel ne xëy na léeg-léeg duñ ko mérité daal. Outrage mooy, xam nga outrage mooy lan? Mooy agent bi nee na la puusal, nga ne ko puusuma, wala mu ne waxante ngeen ay kàddu yu ñagas. Xam nga Te li ci li soof ci outrage, xam nga lu mu doon? Mooy bu ngeen demee ci mbaxane doon benn, même bu ko kenn fekkewul.
Il est sous serment.
Moom comme borom tenue la, maanaam takk der la.
Moom dafa nekk sous serment.
La mu wax moo am.
Il est sous serment.
Waaw, moom lu mu wax moo am. Yow mi nga xamante ne ak koo mënti doon, boo amul ku la seddeel, la nga wax du amul.
Da nga jàpp ni am na ci ay abus.
Waaw, ci niñ ma nettali. Et je pense que le haut commandement de la gendarmerie, man dinaa ko bind lettre, le général Moussa Fall, parce que nit la koo xamante ne bu kaawu xaw a mel nii amee yàggul tuuti fële ca inauguration stade bi, kenn déggu ko, mais de façon très discrète la gendarmerie a mené le travail et a identifié kenn ci éléments yi nga xamante ne moo doon bundu xataal foofu benn journaliste. Donc nit la koo xamante ne nit ku am valeur la, nit ku gëm justice la. Ci li ma gis, jot a gis, jàpp na ni dinañ ko saisir officiellement pour que bu luy weesoo ñu ubbi enquête.
Ba ma
Parce que aussi il faut que ñu jox cër, c'est vrai, ñoom seeni nit, ndax ñoom ñooy commandement bi, mais aussi il faut que seeni nit di doxal dëgg.
Bamba Kassé, c'est pas la première fois yaa ngi koy wax ni. Moi je me souviens, sous Aly Ngouille Ndiaye bi mu nekkee ministre de l'Intérieur, amoon na ay violences yoo xamante ni tegoon nañ ko des journalistes qui étaient sur le terrain di def ay retransmission en direct, ba ngeen bindi lettre de protestation.
C'était une caméra woman qui a été bastonnée par la police.
Par la police. Depuis lors, suivi boobu noo gisee depuis bi nga bindee lettre bi, qu'est-ce qui s'est passé au ministère de l'Intérieur? Est-ce que kii nii vous avez les mêmes rapports, sentir ngeen ni une oreille attentive ci côté boobu?
Waaw, xam nga boobu bi ñu ko defee ba pare, pour te dire que ñun lépp lu ñu def dañ koy dañuy essayer assurer suivi. Dañu contacter suñu partenaire di Reporters sans frontières, mu nangul ñu ko nañu dama ñëw ànd ak yéen ci kuréel googu ngeen bëgg a teg pour mën a waxtaan ak seeni force de l'ordre, parce que mën nañu même fii ci Tunisie, ci biir Afrique. Xam nga Tunisie am na ay situation yu fa amoon, ay printemps arabe ak yu demee noonu, demoon nañ ba salfaañee ak yelleefu journalistes yi ba di leen noot ak yu demee noonu. Mu ne même foofu def nañ lu mel noonu, andi nañ gendarmerie ak police, boole leen ak journalistes yi, ñu toog ci benn lël bu xamante ne xëy na 2 wala 3 fan la, waxtaane seen biir ba génn protocole bu bees boo xamante ne mooy permettre journaliste bi bu ñëwee ci manifestation, muy manifestation autorisée wala manifestation non autorisée, dafa am taxawaay bu muy taxaw, force de l'ordre bi jox ko cër boobu, parce que day force de l'ordre bi day jàpp ni kii du manifestant, kii journaliste la. Parce que là aussi parfois dafa am ay confusion yu ndaw. Parfois aussi, surtout suñu les plus jeunes là.
Est-ce que du badge yi peut-être ñu yor seen badge wala ñu yor seen gilet?
Non, C'est même pas ça, c'est que xam nga léegi bu ñu waxante dëgg aussi, nous sommes dans le buzz système, ah.
peut-être loolu tamit.
C'est la buzz, xaw ma nu ñu koy woowee sax, buzz xaw ma lan. Parce que man gis naa fi ay manifestations yoo xamante ne man j'ai pensé, dama jaakaaroon ni sax ni làmb laay déglu quoi, làmb, parce que même les termes yi Médias yi doon utiliser di def ay live.
ni ñuy utiliser.
Ah, mu ngi dellu avance.
Avec avec l'arrivée des réseaux sociaux.
Nga loolu Waaw, xam nga bon, après ñooñu mënuloo ci sax sori, parce que man jàpp ma ne ñooñu ay journalistes nañ quoi. Jàpp ma ne aussi travail journalistique nañuy def, mais attention, dañuy ñëw rax ci biir journalistes yi. Solu wala ñu fës comme ñu nekk ay journalistes, comme ñu bokk ci presse.
Yor seeni carte.
Yor seeni caméra ak seeni carte.